Jàmm gën sëp léegi Black King LT eh. Bismillah, ma commencé si turu la ma xalal ma yoon bi ma jaar ma yokk njàmbaar rek ni Seydina Omar bun Xattaab. Rappeur yi mënul bu ñu xatal a yëngal fii ni murit si 18 safar bi ko sama king ne ma buru gem ki ko mën a ki ko jëm duñu benn dama indaale moo leen yem gisuma ku may tere dem moo ni gë du kenn ci yéen nel ma boy maa fi ne indil ma kon yi ma maa fi leen real rappeur c'est Stella si tu as peur dawal ni gë doomu jàmm gën bi golden boy bi ñëw na nga teggaat ci ñu foogoon ne duma ko mos a def. CST mën na jarul laajte yi maa fi seef dina wàcce sa MC bi nga foogoon ne moom rek ko koy def. Je ne connais pas son départ, mais voici son arrêt. Tiit nga ba ma ñëwee, c'est normal parce que king la te du mbaale. Seen maam si sama team dafa xam ne may salone. Ah, eh, I'm coming nigga, eh, I'm coming, coming nigga, oh, I'm coming, oh, coming nigga, eh, I'm coming. I'm coming nigga, wow, I'm coming. Eh, rap sama pasa tempo la te dinaa ci fay yóbbuwaat meer bi mbeer ak may man may seen père dañ ko def métier doo si jënd sax sa père saako ceeb tànk maa ngi ci ibbi sa tudd duñ ko dégg même su nekkee jinne lay bindal ay texte. CST taal bu Yàlla taal même soo si sëtte géej day mel ni essence day gën di tàkk ma gën du dil bi may samping bi fiis kenn si yéen du def lii xamuma raate man la sniper golden boy bi jàmmal naa sa rappeur CST sa dëkk sa koñ ba seen kër wowal police fépp lay taal soo ñemewul dawal. Eh, yow ma nigga parce que gars yi ñëw naa maa ngi ci yoon kul na mi LT Black Kings nigga.